Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteelu nit yi coronavirus faat ci réew mi, Vox Populi nee nañu ci week-end bi ci la ñu faatu. Kenn ki démb la faatu, jigéen la woon, amoon 60 at, dëkkoon ca Touba. Coronavirus bi moo ko tëral, ñu ko doon évacuer ca centre de santé bu Daaru Marnaan, ca yoon wa ca la faatu. Keneen ki faatu ci week-end bi ci Covid 19 bi ma nga faatoo ca këram ca Thiès, di imam bu tolloon ci 88 at. L'Observateur nañu Lamine Sène la tuddoon. Keroog samedi ci yor yor ca la faatu, ma nga faatoo ca këram. Moo ne woon imam bu jàkkay buntu dépôt ca Kees. Li ko tere woon a dem l'hôpital ak njabootam, wax nañu waa L'Observateur ne mooy médecin bi ko doon faj moo leen waxoon ne grippe ba ko jàpp, maanaam dafa tooy. Ñoom it ñu jàppee ko grippe, téye góor gi ci kër gi ba góor gi xëy faatu. L'Observateur nañu bi mu faatoo, doom yi dañu ko bëggoon a denc laata résultat yi test yi di génn, waaye kilifay dëkk ba ñoo leen na du ci dal, nañu xaar ba résultat yi génn. Moom imam Lamine Sène, L'Observateur nee nañu ma nga ñu denc ci armeer yu kër Maam Alaaji. 87 nit yu mu amal contact ak médecin bi daan dem këram daan ko faj, ñoom ñëpp la ñu ber, confiné leen ci benn l'hôtel. L'Observateur xamal ñu it ne bakkan yi coronavirus bi di tëral ci réew mi, lim baa ngay gën di yokk, ne ci 3 fan ñetti nit faatu nañu fi. Libération nañu ci biir 48 heures yi ñu génn, am nañu ci réew mi 126 cas ak ñaari décès. Libé dolli ñu ci ne ca Kaolack, benn ab caissier buy liggéey ci banque moo jóge Kër Massar bu yàggul dem Kaolack, yóbbaale fa jàngoro ja. Ñaari commerçant yu làqatu dugg Mbuur, duggaale fa jàngoro ji ba yokk limub ña corona ca dëkk ba. Dëkk bii di Mborox, benn waay bu am 100 at yu manqué 10, maanaam 90 ans, moo fa corona. Nees koy faje? Libé nañu loole moo yokk ak jaaxle waa kër docteur. Kër docteur bii di hôpital Matlaboul Fawzeyni ga ca Touba, Source A nee nañu major bu service médecine ba fa moom it jot na ci coronavirus bi. Pharmacien bu jigéen bi amoon jàngoro ji ci l'hôpital ba moo ko ko wàll, muy juróom-benneelu nit bu mu wàll jàngoro ji moom ndaw si, ndax ñetti collègue am ak ñetti mbokkam am nañu coronavirus bi te ci moom la ñu ko jëlee. Major bi ci mujjee jël, Source A nee nañu mook mbindaanam ñoo dëkkoon. Ndax mbindaan ma am na coronavirus am déet, loolee leeragul. Li leer daal moo di ci benn week-end 20 cas ak ñett am nañu ca Touba, ñaari cas communautaire ñoo nga ca. La Sénégal nañu cas communautaire yeeg ni ñu takkarnaasee ci réew mi ñoo tiital ñëpp fi mu nekk nii, rawatina fu ci mel ne ca Tamba, ca Kaolack ak ci Mbour. Ne ca Tamba, benn waay buy liggéey ca centre de dialyse ba moo fa corona. Ca Kaolack, benn waay buy liggéey ca banque BICIS moo fa corona. Ca Mbour, ñetti jaaykat yu nekk ca marché central ba ñoo fa corona. Covid 19 bi ak ni mu toll ci réew meeg jaaxle gi mu fi jur, Sud Quotidien moom la xëy di waxtaane. Xamal ñu ne ñoo ngi toll ci 600 cas ak 71, 10 cas communautaire ak juróom ak juróom-ñeenti nit yu fi faatu. Am nañu ci réew mi démbit beneen cas importé. Le Quotidien bind ne ab Jakarta moo fi delloo si cas importé. Borom cas importé bi seen nas ndaw la su jóge woon Guinée, ab moto taxi la jël moo ko dugal ci réew mi, ca Wélingara fa la wàcc. Suñu frontières yi ak ni ñu yaraaxee, Grand Place nee nañu bu ñu ci jëlul ay matuwaay yu mat sëkk, coono bu ñu mën di daj ci xeex bi sa ngoppati ngofaan lay doon, ndax frontières yu yaraax yi tax na lu nekk daj nañu ko ci réew mi ci cas importé. Daanaka ba ñu tëjee frontières yi ci la ñuy soog a amee jàmm tuuti ci cas importé yi. Journal La Tribune nañu ñoo ngi seetaan ci réew mi loo xam ne dara gënu koo doon dansé, mu di rang bi nit ñi di rang par ngoon ci buntu boulanger yi ngir di wut mburu mu ñu ndogoo. Buntu boulanger yi tàcc ci la ñuy def ndax fees dell, dandante amu fa, te it du ñëppay sol seeni masque bu ñuy ñëw. Journal bi gis ne mburu mi ñuy daw di wuti moo nar a yokk musiba mi ci askan wi. Ki askan wi di laaj fan la féete di président Abdoulaye Wade, mi ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos, ma nga fay dànkaafu ak di sàkku ci jullit yi ñu góorgóorlu ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi. Dem na ca sax moom góor gi bay wax ne am na ñoo xam ne bu ñu moytuwul kooru déwén gi du leen fi fekk. Fekk na booba yéenekaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ministre de l'Industrie di Moustapha Diop, dogal bi mu jëloon jëm ci doon tere tailleur yi ñuy defar ay masque yu tegewul ci kaw norme yu ñu war a defaree ay masque, dogal boobe mu jëloon moom ministre industrie Moustapha Diop rocciwaat na ko, dellu na ca ginnaaw, ndax jàpp na ne masque lu mu bon bon moo tane bañ a masque wu guddi yu ñu toll. Ñu toll ci xët mu njëkk Soleil national, gis fa kàddu yu wolof yu wow koŋ yu bàyyee ko ci tubaab bu xonq cooy. Philippe Lalliot, ambassadeur France fii ci Sénégal, mooy waxtaan ak journaliste yu Soleil national yi, xamal leen ne bu ñu booloo dinañu am ndam. Suur soi nañu coronavirus bi dafa mel ne ku yëgul ne weer yi feeñ na ba nit ñi um nañu koor.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.